Mooy kër Soxna Momy Kébé. Ah, moom.
Ñaata at yaa ngi fii ci liggéey?
5 ans.
5 ans yaa ngi ci liggéey.
5 ans, waaw. Tey defar nañ 10 nag ak 21 xar. 21 xar, waaw. Yore, waaw. 5 ans ñoo ngi koy def, waaw.
Ñu ngeen koy waaj démb, nan ngeen def?
Démb defar nañ 21 xar, defar 6 nag, jox ko jaami Yàlla rek ñuy lekk. Taalibe Serigne Saliou la moom, ay berne rek la xam. Moom day defar rek di jox jaami Yàlla ñuy lekk. Depuis safar ba mu commencé ba tey, chaque jour ñu lewatal 10 xar jox jaami Yàlla yi ñuy lekk, waaw. Moom berne rek la xam. Di sant ñi tamit, ndax fu mu leen woo ñu wuy si ma. Ay tam xarit ak yëpp, bu mu leen woowee dañ may wuy si, rawatina màggal. Musuma ci woo kenn mu gàntu ma, waaw.
Kër Soxna Momy Kébé.
Ñaata at yéen a ngi si liggéey bi?
Ñun liggéey bi yàgg na de, presque bari na de, waaw.
Su ngeen xëyee tey yéen ngi si liggéey bi, waajtaay bi nan ngeen programme?
Waaw, dóor mu daanu rek, yaa ma gën a xam. Xam nga affaire moom méttiwul moom, kenn ku nekk moom sa métier moom yaa ko moom. Ñu moom chaque jour moom dañuy fee, yaa ma gën a xam rek, dóor rek mu daanu rek.
Ma gis bëriwu leen quoi.
Di jaaxaluñu. Bu doon 100 nag tamit nii lañ koy def. Trois personnes sax mun naa fee 100 nag, loolu dérangé wuñu. Barki Yàlla.
Kër Soxna Momy Kébé.
Gis yaa ngi ci waañ bi. Ñaata at yaa ngi fi?
Ñoo ngi doog a ñëw ren. Ñoo ngi doog a ñëw ren, macha Allah, mu yaatal ñu. Macha Allah daal, macha Allah, yaatal ñu bu baax a baax, wóolu ñu, jox ñu waañam, amul contrôle, amul dara. Su xëyee laaj ñu lu ñu bëgg togg, ñun suñu bopp ñoo koy proposé, mu wax ñu chaque jour nañ teg ñeenti mën a añ, ñeenti mën a reer, te ñaari waañ la da ko def ko diviser, macha Allah daal.
Fii mooy kër Momy Kébé, fii mooy daj dëpp gi. Kébé Ndiouga ak Ali, dara manqué wu, lépp a ngi ne gàññ, waaw.
Ma gis ne yow dafa mel yaa géré wàllu café.
Waa, ñun ñoo ko géré ak Adama soxna Papa Kayta, muy nit ku baax, duñ ko fàtte mukk. Suba ba tey ñun ñaa ngi métti dul di jooy rek ndax moom, waaye fa mu tëdd yal na ko gënal fi mu jóge si barke Seydina Mohamed.
Heure bi daaw ma gis mi ngi fi ànd ak yéen ci liggéey bi.
Waaw, mi ngi fi ànd ak ñun si liggéey bi, dara manqué wul, géré yëpp, daggal ñu ay hôtesse ndékkeeg yëpp, defal ñu lépp, géré lépp. Dëgg Yàlla, ren moom feeñ na fi lool, palaasam feeñ na fi.
Hommage bi xanaa mu manqué ñu lool, ak di ko sant, di ko gërëm, ndax man mii di soxnaam, ah, jooyloo ma benn yoon, te bésu tey bi manqué nañu lool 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 lool, ndax heure bi daaw mu ngi fi nekk ak ñun, gën ci kër gi, gën ci sama kër it, ndax boo demoon Grand Yoff ga mu dëkk ci ngay xam kan mooy Keita, ndax Grand Yoff ci boppam dañ koo jox bopp. Man nag dama doon jooy, mais dama di jooy tuuti laa jooy, bàyyi li ci des, ndax li tax jooy samay jooy du sori. Ah, booy jooy ba am ñu la jooyal, da ngay daal di bàyyi jooy, ndax koo xamante ne daa gën ci yow, gën ci njabootam, gën itam fii di sa kër Serigne Touba, ndax ba muy dund daf ma naan dund dem Touba, dee dem Touba, ndax defe naa ne loolu weesuwul mu ñëw màggal teg ci 2 fan daal di génn àddina. Kon kooku la mu doon wax dafa dëggu ci moom. Mu nekk góor goo xam ne daa gën ci góor yi, nekk ku bëgg njabootam, nekk ku bëgg ñëpp it, ndax boo déggee ma ne ku bëgg ñëpp, bàyyi ñëpp la. Man nag daa nekkoon sama féete ma papa, féete ma nijaay, féete ma càmmiñ. Kon man daal li ma mën a wax mooy ñàkk naa koo xamante ne dootuma ko amati ci àddina. Digganteem ak soxna Momy nag nekk na loo xamante ne ah métti na lool, ndax keroog bi ñuy def réunion bi, soxna Momy bi mu ne yenn yenn yem ci man, moom ci boppam dafa ne am na lu manqué ci kër gi loo xamante ne du lu ñuy mën a amaat, waaye nag dañ koy nangoo Yàlla sunu borom, ndax moo ñu ko joxoon, moo ñu fi jël, moo ko fi jëlee, waaye nag manqué nañu bu baax a baax a baax, ndax ku ne xam na ne soxna Momy am na fu mu ko tegoon, ndax bàyyoo na ko, nijaayoo na ko, du def lu mu yëgul, du wax la mu yëgul, ndax su ma waxoon mu ne ma soxna Momy sama jarbaat la, maa ko yar, te soxna Momy it wone na ko, ndax taxaw na ca nam ca war a taxawee, jëfee na ci nam ca war a jëfee, te lépp loo xamante ni soxna Momy da ko daan def ci kanamam, noonu la ko defee itam ci ginnaawam. Amul lenn loo xam ne wàññi na ko ci lu dul loo xamante ne da ko cee yokk.
Ñun nag ñooy gérer lépp lu wàllum alimentation si gàmm gi si kër Soxna Momy Kébé quoi. Léegi fii nag ñu ngi fi préparé ceebu jën, ñu ngi si préparé ceebu yàpp ak mbaxal ak tamit laaxu bisaab. Depuis 15 ans ñu ngi fii, ñoom ñooy gérer alimentation bi quoi. Waaw, ñu ngi koy préparé wu moom, dañuy def le maximum possible pour ku fi ñëw mën a dund dund lu sell, lu set ak tamit lu sain, parce que loolu mooy objectif bi quoi.
Pour ñëpp dali ku fi képp ku fi mënti ñëw mën a épanouir, dund màggal bi comme ni nga ko bëggee, comme ni ko soxna Momy bëggee aussi. Ñun nag ñu ñooy gérer wàllum kii bi quoi, service bi. Ñu ñooy servir lekk yeeg naan yi. Gars yi sol lu bëlali, ñoom ñooy gérer wàllum cuisine bi. Kii nag mooy Jibi quoi, Jibi Diop, moom mooy sunu njiit quoi. Ñun ñi soxna moom ñu ngi koy gërëm bu baax, di ko sant. Après di si gërëm tamit koo xam ne moo ñuy jiite ñun ñuy wàllum traiteur, muy Jibi Diop, parce que lépp moom la quoi. Ñu ngi koy liggéey, mu ñuy jàppale, mu ñuy comprendre aussi, te loolu amuñu fayam si loolu quoi.
Waaw, taxawaay bi mooy ñu servir gan yi, waaw, def le maximum possible ba ñëpp mën a ñu satisfaire leen. Waaw. Traiteur ñoo ngi jógee ba Dakar, ñëw rien que pour ñëw bégal waa Touba. Di nga lekk lu neex. Waaw, Yàlla def na ba depuis démb ba léegi, depuis keroog bu ñu fi ñëwee ba léegi, gars yi ñoo ngi ñuy remercier parce que bon, plat yi ñu fi togg moom vraiment gisaguñ fi ñu ko fi togg vraiment.
Dak